Ndiaga Seck, ginnaaw contre expertise médicale bi ñu defoon, il est justement positif. Dañ ko testé que ni Ndiaga dafa am li nga moo nekk doomu jàngoro bi. Alors bu dee dëggantaan kàddu yooyu noonu lu am la, est-ce que aussi waruñu mën a xoolaat médecin bi nga xam ne moo njëkkoon a def mbir mi di Ndiaga amul doomu jàngoro bi?
Man mos naa def benn vidéo fa fee TikTok. Ma ne nañ ko defal contre expertise parce que man gëmuma ne si daawul, gëwma ko, yéenewuma ko, mais gëwma ko woon. Parce que man damay topp wax quoi. Pape Cheikh Diallo dafa génnoon, ñu ne ko lan nga, ñu ne ko yow, yan relation nga am ak Ousmane Sonko? Mu ne j'ai un ami proche de lui. Boo xam ne nee na am na xarit boo xam ne xarit bu jege Sonko la. Xam nga loolu la wax, ñëpp dégg nañ ko. Léegi moom Pape Cheikh, fan lañ ko jàpp? Ci affaire lan lañ ko jiiñ? Affaire góor jigéen.
Waaw.
Ndiaga Seck, affaire lañ ko jiiñ? Affaire góor jigéen. Léegi tey benn Adji Sarr ba may génn fi naan Adji Sarr va faire les tests de sida, lépp laa ci dégg, ay saaga ak ay message ak yépp. Adji Sarr démb ci live fa moo wax ni man sax damaa war a dem defi test sida parce que Ndiaga Seck am na ko. Demal déglu vidéo bi. Kon Adji Sarr bi doon wax démb ne dañ ko doon sodomiser, dañ ko doon tëddee, te amul fenn fu mu mës a relever ni dañ ko doon tëddee avec protection. Tey nga dégg Adji Sarr moo waxee noonu. Adji Sarr dafa jeter benn pierre d'un coup, d'un pierre deux coups la sànni, dafa tëmbal benn xeer. Ku ci nekk sa xel nga am, war ngaa mën a xalaat lu muy wax lan la. Pourquoi Adji Sarr comporté wu noonu, waxee noonu? Mu ne man sax damaa war a dem defi test sida parce que Ndiaga Seck am na ko. Dégg nga wax boobu?
Dégg naa baax na.
Ah, léegi nag tey yow seetal li nga xam ne mu ngi ci suñu kanam ñun ñëpp. Tey ñu toogoon rek ne la Yàlla tere diw mi daa am feebar bi, Adji Sarr dafa am feebar bi. Tey bu ñu ñëwoon Adji Sarr daa am feebar bi, comme ni ñu ne woon Ndiaga Seck ñi mu doon séqal dañoo amoon sida bi, ba mu jar ñu def contre expertise, ñu ne Adji Sarr daa am sida. Imaginez. Voilà le problème.
Doy na waar.
Voilà le non du ay xalaat lu sori, ah, c'est quelque chose de très proche. Ah, Adji Sarr moo toog waxal ko boppam. Bu ne man damaa war a defi test sida parce que Ndiaga Seck am na ko.
Waa léegi Ndiaga
Moom moo doon génn fii di wax ne moom biñ koy violé dañ ko doon sodomiser, bon, plusieurs fois, nangam nangam.
Waa léegi Ndiaga Seck am ko, lu ci yoonu Adji Sarr aussi ba mu koy ba mu ci.
Ah, Adji Sarr xëy na xalaatam fu mu ko teg na fa sa xel dem, sama xel dem fa rek. Sénégal ay déggee ko xel nga xool.
Non, man sama
Wax ju ñaaw, wax ju ñaaw, wax ju ñaaw kenn du ko wax, mais xel tamit day ñaaw njort.
Sama xel moom du ma ko yóbbu foofu.
Sa xel du fa yegg.
Ah waaw.
Waa léegi teel sa xel ba nit ñëw wax la ko. Teel sa xel ba nit wax la ko, parce que man bugguma wax ju ñaaw, bugguma ko.
Sama xel moom du ma ko
Man du ma wax, man du ma wax wax ju ñaaw, du ma ko wax. Sama xel nag mun na maa jox nit wala mun na ma xalaat loo dara, mais fi ma jëm mooy la question mooy nit ki na xalaat. Adji Sarr génn na fi ne dañ koo violé, dañ koo sodomisé. Ki ñuy wax xaritam ki mu doon wax moo ko violé, nee na xaritam boobu dafa am sida. Moom mu ne léegi day defi analyse. Lan moo tax muy defi analyse? Parce que moo fi doon wax dañ ko sodomisé.
Ak lu yoonam ci Ndiaga aussi.
Ah, lu yoonam ci Ndiaga du tiit. Yow tey man bu ma yow bu ma doon dugg ci kër gis la nga génn ci kër gi daw di yuuxu sa bopp toj, damay dugg? Ah.
Non, non.
Doo dugg. Léegi tey yow man bu ma doon ànd ak yow tey, ah, ñu ñëw di ma jàpp, ma yor yàmba, dañ lay jàppaale. Mais c'est tout. Won ma ki ngay àndal, ma wax la ki nga doon. Fii góor bu fi nekk Sénégal, fii góor bu fi nekk Sénégal di ànd ak góor jigéen, buñ la ko jiiñee doo ci set. Fii Sénégal laa wax de, Sénégal gii, góor bu fi ànd ak góor jigéen, bu doon da ngaa ànd ak moom tey, ay nit gis la ne la sawaay kii nga àndal baaxul de, kii day def nii de, Suba ñu wax ko sa yaay mu wax la ko, ah, gannaaw suba ñi nga dëkkal koñ bi wax la ko, gannaaw suba say xarit di àndoon ak yow commencé bàyyi. Boo amee sa xel ba ko. Mais góor bu fi ànd ak Sénégal, góor jigéen, buñ la ko jiiñee mënoo ko setal sa bopp. C'est très dangereux.
Ah, c'est grave ce qui se passe.
C'est très dangereux, c'est très dangereux. Moo tax nit ay àndam daf ko war a xoolaat. Nit day jàng ku muy àndal. Nit dafa war a mettre personnage am en valeur. En valeur jomb dara wala ruus ko wala sa ngor nga bañ ko jaay. Bànneexu 10 minutes, 15 minutes, 16 war a am ay góor war a tëdd ak moroomu góoram. Jigéen ñi nekk fi rafet ba dee, Yàlla tegal la ko fi loo xam ne boo ko takkee saa yooyu ci sëyee Yàlla bind la ay tuyaaba yu bari, nga nekk ci leneen, dara gënta ñaaw lool.
Kii man dëgg la.
Non, Sénégal moom kay ma wax la benn affaire de, am nañ chance biñ ko teelee xam. Man ba ma koy alerter il y a plus de 10 ans, plus de 10 ans maa ngi koy wax, barki Seydina Muhammad, barki Salatul Fatiha, plus de 10 ans maa ngi koy wax. Naan leen moytu leen. Góor jigéen ñaa ngi dem ba ci këru diine yi. Ñu di ma weddi. Soo demal waa TikTok yàgg nañ ma suivre, mosuma ko caaxaanee. Mu ngi dugg ci këru diine yi, moytu leen. Ñu naan waaye gars yi dimbali ñu, waaye kii dafa bëri wax nangam. Ma ne oh d'accord, y a pas de problème. En tout cas le temps est meilleur juge. Ñu ne déedéet, man leen def leen ndànk. Am na cotisation yuy ñëw Pastef nii ci affaire élection yii. Ni ñuy gaaw di booster xaalis bii. Kon tey bu ñu la ne góor jigéen mu ngi ciy cotiser, gars yi bu leen ko weddi. Ma def fi vidéo, gars yi ne ma saaga ma wax lu neex, ma ne ok d'accord. Man gis nga su ma la doon enquête ba enquête la. Doo rëcc.
Waaw.
Wóor na Yàlla. Billaay la si may wax, gars yi naan ma non non non, ma ne ok kaale ñu dem. Ñu dem ba ci biir, Mélenchon génn naan voilà ce que nous sommes dit, voilà ce que nous sommes dit. Loo wax ak kan? Waaw, xool leen lii la ñu waxante woon. Yow koo waxalante woon?
Vraiment.
Yow kan moo la wax Sénégal am na lu mu war a waxante ak yow? Yow mii garder góor, mii défendre góor jigéen ñi, yow kan la? Kan moo la wax nga ñëw défendre ko fi? Kan moo la fi andi? Yow lan moo tax nga ñëw di ko fi waxee? Yow ci lan nga àndoon ba tey nga ne lii ngeen waxalante woon? Lan moo doon deal bi? C'est ça la question qui tourne autour de tous. Mélenchon, qu'est-ce qu'il a à faire ici? Kan la waxalante woon? Voilà ce que nous sommes dit. Qu'est-ce que vous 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 êtes dit?
Yal na Yàlla suturaal ñu.
Amin, moo ko mën.
Alors, autre point rapidement, on termine. Wax travaux BTP yi nga xam ne nguur bi ñuy doog a yor dañ ko arrêté woon depuis 2024 ba léegi nii. Mu mel ni Al Amine Lo bëgg naa rectifier li nga ne moo nekk bi lépp injustice. Wax nañu teggi lépp déjà sax, daal dinay ordonné ñu dindi suspension yi nga xam ne gars yi defoon nañ ko ci foncier bi, que soit mu nekk Mbour, mu nekk Thiès, ah bu nekk Saint-Louis. Alors loolu taxoon na sax BTP bi lu bëree bëri taxawoon, ñi ñàkk seen liggéey, entrepreneur liggéeytuñu, ouvrier yi ñu ci bëri mere daan jaay caax wala ndékki côté bi, ñoom ñëpp demoon au chômage. Mais il paraît que Al Amine Lo justement mu ngi bëgg a fexe ba daal liñ fi yàqoon ci wàllum BTP, ndax da ngay dégg ñu naan la quand le bâtiment va, tout va. Alors lance boobu ci la Al Amine Lo, est-ce que vraiment jërul tamit ñu rafetlu acte bi nga xamante ni si posé na ko pour le moment?
Al Amine Lo, xam nga Yàlla bu lay dimbali, Yàlla bu lay dimbali, da lay xoolal, jarul ngay sonn. Bu la Yàlla waree dimbali, jarul ngay sonn. Yàlla bu lay dimbali, jarul ngay sonn. Yàlla bu la waree dimbali, jarul ngay sonn. Déglu bu baax, est-ce que dégg nga li bu baax li ma wax?
Bu baax.
Comprendre nga ko? Mën ngaa nekk di jàng, di jàng, di jàng, jàng ba pare, ñu jox la beneen liggéey, li nga jàngoon yëpp nga perte ko. Xam nga loolu am na. Am na de. Mais seetlul yow nga doon xalaat benn affaire rek, Yàlla teg ko sa kanam. El Amine Lo dafa jaar banque boo xam ne tous les projets de développement ci kanamam la jaar. Lépp lu mu laal rek dafa jëm ci ouverture économique. Te dañ ko koy wax, dañ ko koy xam. El Amine Lo, BCEAO munoo faa liggéey ba jóge fa te amoo ay email de notification. Donc tey jàppal ni xaalis dugg si na. Man loolu laa jàpp, waxu El Amine Lo boobu mooy xaalis dugg na Sénégal. Xaalis dugg na Sénégal nii. Waaw, dugg na. Moo tax ñuy ubbi buntu yi. Xam nga boo ubbee BTP bi rek, xale yi commencé dem liggéey.
Si.
Courant bi commencé am, ndox mi commencé jar, fer bi commencé jar, ciment bi commencé jar, ouvrier yi commencé dem, gars yi commencé tabax ay kër, garantie bancaire yi di gën a am, prêt bancaire yi di gën a génn, l'économie coule. Il est hyper intelligent, ce ministre là il est hyper intelligent.
Ah ouais.
Ah ouais, xam naa bu baax li ma la bëgg a wax, parce que moom dafa am ñaari mbir yu ma gis ci moom.
Muy lan?
Daa boole ñaar yoo xam ne doole la ci nit. Nga nekk nitu daara ba pare nekk nitu pencum tubaab.
Bokk nañu dugal dette cachée bi de moom.
Ah.
Bokk na ci les artisans de la dette cachée de.
Déggoo lu non kay boo wax la benn affaire. Dama ne la politique, c'est apprendre à vivre. Am na foo xam ne boo ko foo waxee sa gémmiñ toj. Doo bàyyi ba toog ak ñi am doole nga wax leen ko, waaye boo toogee ku la ëpp doole wax ko mu dóor la, da nga koy wax. Nit day daw fekk sax jekkoon na ci xeex wala mu ëpp doole, ñu jekk ko mu daw. Day am période ba muy nekk foofu di ko wax, boo xoolee période politique la, parce que boobu bëggoon naa chargé ay dossiers yi nga xam ne moom la gars yi bëggoon chargé. Ñu nax ko ci poste bi mu nekk, ñu passé ko à la déroute. Mu dem ba mu yàgg mu gis yoon bi ne: ah, xaaral kat, man doomi jullit laa, doomi gor laa, xaaral ma delloowaat buum gi ci mbooy mbooy bi, mu jeex takk.
Doy na waar.
Ah ouais, nit day juum. C'est ça.
C'est ça. Merci beaucoup Modou Coumba, merci aussi mbokk.